Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali sunu waxtaan, ñuy ñaax suñu bopp, di leen ñaax ci ñu gën a teewlu sunu nekkin ci wàllu réew mi, sunu nekkin ci wàllu diine ji, waaye sunu nekkin ci wàllu ndono jikko yu rafet yi. Ma gis ne reetaan ak kaf yu bari ak léeggan sax waratunu. Mel na koo xam ni kii dafa nekk ci dëj te ka faatu sori ci moom. Yaakaar naa ne bu ñenn ña talee di wax wala ñenn ña tel tal di tàppante, moom du ko tal ndax naqar wu nekk ci xolam. Kon yaakaar naa ne réew mi ku fi yeewoo ku ne am nga lu la metti loo xam ne lii mi ngi jëm ci sa dund, jëm ci sa njaboot, jëm ci sa nekkin woo xam ne loolu la metti xaw na laa tere nelaw guddi ak bëccëg. Kon talatuloo di ree wala ngay kaf wala ngay tëgg ak a fecc wala nga nekk ci lenn loo xam ne lii bakkan moo ca gën a bari. Ko defee loolu lañ doon ubbee di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu jox ñu xelum teewlu bu baax a baax a baax a baax li ñuy dund, ndax ñu mën a waaxu jëm ca solution ya, ca pexe ya. Mu am sama benn doom wala sama jarbaat wala sama rakk bu nekk ci internet joxoñ ma ay baaraam ci vidéo yi ñuy def te mu jàpp ne dañoo far kenn. Li ma koy jëkk a wax mooy far mënul ñàkk, ndax fa nit yaakaar yëfam foofa lay féete ji. Am laaj yu ma laaj te ma am wareefu tontu ko ci façon bi mu wax ne nee na noonu la Ousmane Sonko di defee politique. Li ma koy jëkk a tontu mooy fii ci Sénégal diirub at yu bare liñ fiy def moom lépp la ba mu des politique. Li fi nekk daal mooy wut nguur ak téye nguur. Amagoo ko di ko wut wala nga yor ko bañ mu génn say loxo, loolaa fi ne. Waaye politique dañ ko waroon a jëmale askan wi, nga xam ne ay programme nga leen di tëralal yu leen di génnee ci seeni jafe-jafe. Loolu mooy politique. Waaye wut nguur ak téye ko, kooku moom leneen la. Li ma lay jëkk a wax itam mooy ci façon bi nga xam ne moom lañ koy defee. Parti bi nga xam ne moo nekk ci pouvoir bi, ki yor nguur gi nag, nga xam ne moom lañ jox jumtuwaay yi, jox ak sañ-sañ yi. Lu gën a bari ci àddina na muy doxale politique am noonu la opposition ba di mel. Réew ña yor nguur ga bu ñu jubee, opposition ba dañuy opposé wu opposition bu jaar yoon, ndax moom pouvoir du jalgati xàqu opposition. Lépp lu mu am droit danga ko koy jox. Bu ko defee ngeen di jàkkaarloo dans la loyauté, ku ne di doxal ngor ak njub sa digganteeg sa moroom. Loolu nag ñi yor nguur gi ñoo koy jëkke. Waaw waaw, Ndax nag ñoom la sañ-sañ yi ak jumtuwaay yi nekk ci seen loxo. Su ko defee nag, saa yoo xamee ne nguur jalgati na xàq yooyu, ay wab opposition du mën lu dul nag opposé wu ca façon booba. Noonu rek lay mun a demee. Looloo fi mës a am bi àddina sosoo ak léegi. Kon radicalisme, bu ngeen ko déggee, li ci ëpp mooy ñoo xam ne ñi dañoo taxaw jàkkaarloog koo xam ni kii dafa jalgati seen xàq, di jaay doole. Bu ko defee nag, dootuñu xam fu violence di tàmbalee ak fu muy yem. Léeg-léeg sax dootoo xam dëgg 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 fan mooy source de violence ya, fan la violence ba jógee. Nee na Assemblée nationale bi waxoon nañ fi ne daañu def criminalisation homosexualité. Man waxoon naa ko ci jooje jamono, dama ne criminalisation daal du ay texte. Acte contre nature bu ñu ko puniree cim réew, ku fi def lu méngoowul ak li nga xam ne lii mooy mbaax, ñu dal ci sa kaw. Loola day doy sëkk ak nu ñu mën a dale ci sa kaw, parce que lu nekk rek yoon a koy tëral. Criminaliser nañ fi vol de bétail, càccum jur. Lu mu jur? Dara. Tey la càccum jur gi gën a wullee ñaay. Criminaliser nañ fi viol, dégâts yi commencé na foofu itam. Waxoon naa leen ko, ñépp en sursis la ñu ne kuy góor, ndax mën naa taxaw ci bopp koñ di wax rek, am ku dikk ne hey, dama violé. La ñuy jëkk a def mooy jàpp la, yóbbu, téye la, di enquête. Boo fa defee 3 fan, 3 weer, 2 at, loolu lépp da nga koy tëdd ci kaw baatub kenn ku la wax ne daf ma violé rek. Kon criminalisation, baat boobu lu jara xool la. Assemblée bi ngay jàmbat nag, li ma ciy wax bés bu ne nit ñaa ngi koy dégg, gisaguma lu soppiku, gisaguma lu soppiku. Wax na waxi kuy ñuy taal ay kër. Kan mooy taal kër yi? Une très bonne question. Yaakaar naa ni suñu police ak seeni jumtuwaay ak seenu xarala, bari na fi ay cas yoo xam ne yii dañu naan enquête en cours, lépp tàbbi géej. Bari na fi ay cas yoo xam ne yii na muy doxe da ngay dute naan ndax réew mi am na police. Waaye ala kulli xaalin, lii nga xam ne mooy taal kër yi, dara leeragu ci. Am na nag ku ma waxoon fan yële ci ginnaaw, ñuy waxtaan, ma koy wax ne quoi, bu ñu taalee ay kër de defuñu yoon. Mu ne ma ay boo xamoon fu taal kër gi comme soqi ko. Nga ne ko déet, bul ma bàyyi noonu. Mu ne ma lu ne ngi ci biir, lu ne ngi ci biir, danaa dellu si leeralal la ko. Ma ne ko baax na. Gis nañ fi ay nit yu ñu fital. Vidéo baa ngi nii, alkaati taxaw diir ab xale ne ko tuyi, mu ne suluñ. Vidéo baa ngi fii ci internet. Loola defe naa ne moom bokkul ca la taxoon ñuy wax. Gis nañ fi ay nit yor ay fital ak i jaasi, nekk ci L200 yu weex. La ñuy def it, am na sax ñu génnee ay vidéo, ay gendarme nekk ci seen wet te néew ñu leen bàyyi leen. Kon loolu lakk kër yaag yooyu yépp, waxi nervi yi ba tey kenn leeralu ko. Kon fan lañ koy dëkkale? Wax na ba waxaale yi tamit ci biir commentaire ba ne Sonko am na alal. Ah, moom daal moom ci waxam laay mën a sukkandiku li mu wone, te yaakaar naa ne toll na foo xam ne fii bu amoon compte banque ak i kër ba tey loqati nañ ko tegal ko ko ci kaw taabal ji. Yaakaar naa loolu ak ni nguur di doxe ci réew mi. Alal nag yaakaar naa ne su ci amee aslafit du jaaxal nit ñi, ndax am nañu moo xam ne ñii wóolu nañ ko, doyloo nañ ko, Bëgg nañ koo jàppale, ñi ngi jël ay millions di ko ko jox ci joxin wu yomb. Kon kooku yaakaar naa ne alal du ko jafe ba ñu mën a wax, ba ñu mën a tudd fu mu jëlee alalam. Man nag ku ma laaj lu tax nga ne Ousmane Sonko, lu tax nga farak moom, wala lu tax ngay nuru ku ko faral, bi jiitu mooy benn tomb bu njëkk bi mooy dama sonn di boroom kër, di jaboot, nekk ci réew moo xam ne mi rien ne marche, rien ne marche. En tout cas man yëguma dox bi su dox de am. Loolu mooy lu jëkk. Bi ci topp ma gis ñi nga xam ne ñii ñoo ma yóbbe loolu, wane nañ seeni limite bu yàgg. Amuñu volonté lu dul lu jëm ci seen bopp. Sañ-sañ yi ak alal jiñ leen jox ak alal ji ci yokkuwaat di ay ressources, lépp gisuma ca sama bopp, te ñoom ñi ngi ciy gis seeni bopp, ndax ils sont devenus riches du jour au lendemain. Kon lan moo fi nekk? Ils ne veulent pas améliorer ma situation, ils peuvent le faire. Mën nañ ko waaye defuñu ko. Troisième question bi mooy kan bu dul Ousmane Sonko kan? Loolu itam ku ma ci indil benn citoyen boo xam ne bii yaakaaru na moom mën maa indil lu bees ma téye ca, wala ku ko mën ci loolu. Waaye da ngeen may wax rek, ku ma wax ne ma diw, tuddal ma turu diw, ne ma kii daal am nañ ci yaakaar ju toll na jiima am ci moom mii. Kon maa ngi wër, maa ngi xool, waaye moom laa teg bët. C'est pas parce que nag dama ciy focaliser wu nag ne par force moom, déedéet, dama ne ku yaakaaru laay xaaral réew mi. Man ci sama wàllu bopp, man su fekkoon ne am naa ay moyens financiers, humains ak yañu aju, jumtuwaay yi mu am tey jii, duma ko wóolu, sama bopp laay wóolu. Ndax am naa yaakaar ne bëgg naa réew mi, xam naa métit yi, te yaakaar naa ne xam naa pexe yi. Kon su ma ko amoon danaa bokk ci ñiy teg sama loxo ci làng gi di xaar ñu jox ma ko. Waaye awma yaakaar ne mën naa ko. Financièrement mënuma ko, awma mbooloo mi, awma itamit xëy na jubluwaay yi. Kon mbirum Ousmane Sonko loolu moom laa ci tontu ci laaj yi nga xam ne moom la ma laaj. Mënuma ko woon a defal commentaire, dama bëggoon ñépp déggandoo ko, mu yaakaar ne moom it dana ko dégg. Su ma juumul turam Xadijatu Sow la tudd. Bu ko defee nag loolu mooy sa tontu Adja Xadijatu. Lu ci leer suñu borom coobareelam la, lu ci lëndëm doye dig doomu aadama la. Waaye yàlla nañu Yàlla boola defal leeru xol ñun ñépp, ba li nga xam ne mooy suñu jubluwaay di réew mu jag, ñu dund ba àgg ca. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.